Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziar bi.
Jaajëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci koo xam ne da nga am sa appartement wala sa kër wala sa néeg, ngay bëgg saa yoo génnee ca néeg ba doxi soxla, Yàlla di la fajal sa soxla boobu ba noppi, foofu nga nekk Yàlla di fa def xéewal yu baree bari. Da ngay tàmm lii di ko def, ndax julli yépp dañ koy def, mooy saa yu seen njàpp tojee ñu yeesal njàpp. Boo noppee nga julli ñaari rakka, mais ñaari rakka yi ngay julli nag, premier rakka bi boo taree Fatiha ba pare da ngay tari laa uqsimu bi haada al baladi, mooy surat al baladi, mooy tolloog ci téere bi 90e surat. Nga tari ko ci sa premier rakka benn yoon. Deuxième rakka bi boo defee sa Fatiha nga def suratul Ixlaas benn yoon, daal di taaye sëlmal. Haj Babacar, lii ku ko mën saxal, saa yu sa njàpp tojee fekk la sa kër, boo jàppee nga yee julli ñaari rakka comme ni ma la waxee nii, Yàlla dina la yombalal yi ma jëkk a wax yépp, kër gi am xéewal te booy doxi mbir mu sotti incha Allahu. Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor ci yóbbalu bés bi.